Am na solo lool soxna Jaara ni mu waxee, te it képp ku amuli mbokk amut. Ndax nit Yàlla bindee wàccee ñu noonu ci kaw suuf, faaw kii day jur kii, ki jur kii, ki jur kii, meññ meññ meññ, day dem ba sax da nga naan kana kana dul mbokk ak sa morom. Ndax askan am na, waaye daanaka askan yëpp dafay dellu ci suñu maam Aadama. Mu mel ni buñ xoolee foofu rek, maanaam sa diggante ku ne war naa rafet, te Yàlla rek tax. Ndax mën ngaa sàmm sa diggante ak say mbokk, rafetal ko sa kem kàttan. Dëgg la, baax na, yiw la, waaye mën ngaa am koo jàpp ne bokkoo ak moom dara, ñaawal ko, nekkee ak moom nekkin wu ñaaw, te su boobaa it la nga doon rafetal fële mën naa dem ba yàqu foofu. Loolu mooy nit kon lu baax rek ko war fépp, digganteem ak ñëpp, waaye nag ku gën a jege gën a yey. Kii rafetal digganteem ak dëkkandoom, kooku nu mu war a def ak ñi bokkal kër. Kii rafetal digganteem ak koo xam ne bokkul ak moom aw sant, bokkul ak moom aw askan, mu góorgóorlu lépp rafet. Kon ñi bokkal sant, bokk ak ñoom aw askan, nga xam da nga naan bàyyi diw, maam diw, maam diw, lii yëpp yéen a ko bokk. Kon foofu nan la war a mel? Moo tax ba jàpp ne crise des valeurs moo am. Dafa am feebar bu ñu dab boo xam ne jéggi dayo gi foo ko natt weesu na ko. Waaye buñ ko xasoon a xam yëg ko, gis nga doone sax diggante ñi bokk aw sant wala bokk aw askan, waaye garab gi sax sa mbokk la. Nan la nekkee sa mbokk? Mooy yéen a bokk borom. Yàllaa tànn def ko garab, Yàlla tànn def la nit yow. Yàlla mi la tànn def la nit def ko garab, am na lu la sant sa diggante garab gi. Waroo ko romb fàq te du wut soxla, ndax bu ker jotee mën na laa keral. Te it boo génnee gaz carbonique moom moo koy jël pour buti ko jox la oxygène. Kooku war ngaa rafetal sa diggante ak moom. Ndey ji la jur nag, bàyyi ji la jur nag. Man damay faral di wax ne léeg-léeg di nga séq ak doom loo xam ne lu mu ñaaw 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 doo ko gis, ndax fi bàyyi doom jooju jaar ak yow. Bàyyi bi nga xam ne moo la fat biñ la génnee, amoo foo dem, jaaxle lool, mu téye la, financé sa jàng ba nga xëy tekki dara. Bàyyi boobu bés bu juree doom joo xam ne doom ju xaw a doy waar la, kooku lum la lebal war ngaa mën a gis li nga séq ak baayam ba du la saf. Moom mën naa jël safaan jëmee ko ci yow, waaye da ngay xool li nga séq ak baayam ba yow lu baax képp nga koy yéen, ndax fi baayam jaar ak yow. Loolu nag laay waxee ne nañ ko xool suñu diggante ak suñu borom. Mbooleem kuñ séqal ci kaw suuf mbindeefu Yàlla, waaye Yàlla jaar naa ak ñun foo xam ne ci lebal ñu teraanga, lebal ñu mbaax, lebal ñu ay ngëneel, lebal ñu yu dul jeex, ba nee na wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha, bu ngeen doon lim xéewal yéen Yàlla xéewal du ngeen ko takk. Kon ay mbindeefam luñ ñu lebal war naa mën a woyof. Nañ xool li ñu Yàlla baaxee rek ak fi Yàlla jaar ak ñun rek, ba mbindeefam lu mu teg suñu kaw ñu nangu ko. Te su boobaa nag dafa war a tàmbalee ci suñu njabootu bopp. Gis nga yar ak teggin yemul ak dara. Malheureusement fa la jafe-jafe jamono tàmbalee, maanaam biñ talatul njaboot gi, bàyyee leen télé bi, bàyyee leen internet, bàyyee leen seen bopp. Nañ xaar lu ne. Tey dégg nga li ñuy waxtaanee. Tey am na nooy doxee sax nooyal ko nooy, boo xefee ñu ne nangam ak nangam. Parce que dafa am ñu taq ci yëf yi. Bëri woon daraja lool, siiw lool, Sénégal yëpp xam ci ñoom lu bari, far Yàlla am lu feeñ ci ñoom loo xam ne jéggi na dayoo. Day dem ba ku leen xaw a jege sax, donte jege ci wàllu jëfin ak waxin rek, boo xefee ñu taqal la ne ca nga bokk. Kon kay yar nit ñi ba nga xam ne loolu dañ koy dëddu, dañ koy sori. Léeg-léeg gisoo sax ci TikTok bi keroog naa xoolal leen ba xam góore na, waaye daa war di góore saa su ne.
Wallaay.
Waaw.
Na ñaasu sax. Dégg nga ko.
Waaw, daa war di góore saa su ne.
Ay ñaasu ñàng fii.
Moom kay kéemaan la. Loolu yëpp pour wane ne yar dafa am solo. Nit ki am na noo koy yaree, maanaam safaan moom keneen a koy def, waaye moom du ko def mukk ci àddina, parce que kawe na loolu daal, dem na ba jombale ko boppam, rawatina ci ak mbokk. Yàlla suñu borom bi mu ko sàkkee, wax nañ ne mbokk daa beru di jooy. Suñu borom ne ko looy jooy? Mu ne ko ragal ñu dagg ma. Suñu borom ne ko demal, ku la dagg rek ma dagg ko. Te it Yàllaa koy dogal. Maanaam amul kenn ku tànn ndeyam, amul kenn ku tànn baayam. Fi mu ne soxna si tollu diggante sax, boo ko nee li nga yor góor la wala jigéen, xamu ci dara. Li nga yor ba xam ay seex la wala du ay seex, dara xamu ko ci. Kon Yàllaa ko tànnal doom jooja. Léeg-léeg mën ngaa xaar góor, Yàlla indi jigéen. Léeg-léeg nga xaar jigéen, Yàlla indi góor. Léeg-léeg nga xaar doom sax, Yàlla du ko indi, ndax nee na mooy xool ku ko soow mu jox ko. Kon kay Yàllaa la ko jox.
Dëgg la.
Léegi nag Yàlla wëlbati ko jox keneen, jox keneen, tànnal leen ngeen bokk ndey. Mais xool leen seen diggante ak Yàlla mi nga xam ne moo leen boole ndey jooju, moo leen boole baay jooju, moo leen boole askan woowu, ba ngeen rafetal ko te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Loolu bu amee dana yomb lool. Waaye nag gis nga nit ñi yaree, boo xefee rek ñu ne la sa doomu baay la, bu mu la raw, sa rakk la, sa màngam nangam. Sànkare maa ngi seetaan benn vidéo koo xam ne rakk ji da koy dimbali dimbali goo xam ne moo xam nga nu mu koy gisee. Xaalis bi mu may jox daf may won ne maay magam, maa waroon a yor xaalis di ko ko dimbalee te yor moo ko. Xoola gis-gis bu doy waar.
Wallaay.
Fekk na rakk ji wallaay da koy yërëm rek, xam ne mooy mag, waaye wërsëg Yàllaa ko yor. Wa min daabatin fi ardi illaa alaa rizquhaa, Yàllaa yor wërsëg yi di séddalee nu ko soob.
Mën naa tànn ne li gën a bëri rakk laa koy jox ngir mu dimbali magam. Suba mag na woyof rek, rakkit na xam ne lu mu ko dimbali dimbali, cëru mag moom na ko ko bàyyee. Waaye yar nag moo lay dimbali nga xàmmee paramètre yooyu. Yaay rakk, yaay dimbali sa mag, waaye nag bàyyee ko cëru mag. Waaye boo bëggee jël cëru magam, da nga koy frustré. Su ko defee boo xefee li nga yor mën na la koy ñaan, parce que jàpp na ne moo tax nga xeeb ko. Yar ak teggin moo lay dimbali lenn lu ci nekk nga teg ko fi nga ko war a teg.
Dëgg la, sëñ Macha Allah.
Waaye thème bi am na solo lool. Su ko defee li nga wax noonu, jàpp naa ne képp kuy doomu aadama daf ko war a bàyyi xel. Te diggante jaam ak borom, maanaam nit buy settantal kan moo ko ëppal njariñ. Bëri na koo ko laajoon boo xefee mu tudd keneen.
Dëgg la.
Wante wallaay koo tudd ku dul Yàlla, juum gi foo ko natt weesu na ko. Kooku di la jariñ sax, Yàllaa ko jëriñ moom. Jëriñ la mu soog lay mën a jëriñ. Kon ku warta sant Yàlla amul. Moo tax dañuy wax ne baatu alhamdulillahi daanaka mën nañ ne xeetu cant yu baree bari moo ci daje. Dafa am cant goo xam ne suñ borom moo koy sant boppam, mi ngi ci biir alhamdulilah. Am sant goo xam ne suñ borom moo koy sant jaamam, mi ngi ci biir alhamdulilah. Am cant goo xam ne jaam bi moo koy sant boromam, mi ngi ci biir alhamdulilahi. Ak cant goo xam ne diggante jaam la ak moromam. Xeetu sant yi yëpp dañ ne lillaahi, ñeel na Yàlla. Li tax mu ñeel Yàlla mooy Yàlla sabab lépp, moo ko dogal. Burutoon loola du sotti. Lépp loo gërëmee jaam sante ko ko, Yàlla moo ko ko xéewale. Te it da nga koo fekkee li ngay sante di ko gërëm, fekkee moo tax nga di ko sante ko gërëm. Waaye bu la Yàlla teeloon na yóbbu du sotti. Moo tax naay faral di wax ne ba ci sant yu ndaw ndawaan yi ñuy faral di defantee, ku mën a doon, bu ci Yàlla génne woon loxoom dootul am.
Dëgg la.
Kon daa mel ni Yàlla la ñuy sant. Moom mi nga xam ne nag xam na ne lépp moom la, mooy càppaacoli bi. Moo ne kenn du ma sant sant gu mat te santoo nag sa boroomu doomu aadama, parce que fa la baaxoo jaarale mbir yi. Booy xaar Yàlla tawal la xaalis, mën ngaa dund ba dee doo jot xaalis, parce que du noonu la baaxoo jaarale mbiram, donte mën na ko. Kon da ngeen di seq jëflante mu rafet. Su ko defee bu dee liggéey leen boole, njariñ li war a bàyyi koo ci moom ñëw ci yow ndax liggéey, yow itam li la waral sa diggante ak moom ci liggéey bi nga def ko. Su ko defee xéewal gi ñëw, xam nga ne Yàllaa la ko jox, waaye fii la ko jaarale. Kon doone Yàlla jërëjëf, wëlbatiku moom nga bëgg ko doyal ne du ci dara, loolu ñàkk xàmmee la. Moo tax da ngay xàmmee ki la jox ak fi mu ko jaarale, donte Yàlla rek a fi ne. Loolu nag wàllu spiritualité moo ciy dimbali nit ki. Ku mel ni Cheikh Moussa mi nga xam ne moom la daaw la doon woy léegi di ko tagg, loolu moo nekkoon liggéeyam ci jaam. Te liggéey la boo xam ne mooy cosaanu dikkub doomu aadama ci kaw suuf. Parce que Yàlla ki njëkk a bind wàcce ko ci kaw suuf, loolu nekkoon liggéeyam, mooy suñu aadama. Yónent la woon, Yàlla yónni ko ci njabootam ngir mu yee leen, xamal leen lan moo leen indi ci kaw suuf, bàyyi leen fi. Weesuwul nag li nga wax sànq. Condition boobu nga xam ne mooy condition humaine, nga xam ne dunduk doomu aadama ci loolu képp la waroon a tënku, buñ ko xamoon, fàtte Yàlla ba di ko fàttaliku du am. Benn aarif bi laa dafa wax ne inda zikrillahi tasdaadu zunub. Loolu mooy ca ba ngay fàttaliku Yàlla ca ngay dolli koo bàkkaar. Xam nga loolu doy waar la. Maanaam bi nga toogee ne sama xel dem na ci Yàlla, sama xel dellu na ci Yàlla, maa ngi xalaat sama borom. Nee na bi mu amee rek ba nga ne fàtte woon naa ko, fàttaliku ko, yëgal ne fàttaliku nga koo xam ne gannaaw bi nga ko fàttalikoo jural na nga dolliku bàkkaar. Parce que la mooy dolliku bàkkaar gi mooy da nga koo warutoon a fàtte ba koy fàttaliku. Mi ngi mel ni ndey ak baay rek. Tey képp koo gis mu dajeeg baayam ne ko ay baay fàtte woon naa la de, wax na jéyee de. Ay waay ndey fàtte woon naa la de, wax na jéyee ju rëy a rëy. Ndax fi baay ak ndey jaar ak moom jaaduwul mu leen di fàtte. Te baay ak ndey jaaruñu ak doom fu war a tax doom bañ leen a fàtte, foo xam ne moo sut fuuf fi Yàlla suñ borom jaar ak jaamam. Yàllaay sàkk jaam, naa koy faral di wax, balaa ngaa dégg ñu ne diw am na ndey, diw am na baay, wala diw am na borom kër, wala diw am na soxna, daa am borom ba noppi. Yàllaa lay bind di sa borom, moom la. Wëlbatiku na ngay soog ne sama ndey ngi nii, sama baay ngi nii. Waaye kan nga gis Yàlla bind ko mu am fi ndey wala baay wala jëkkër wala xarit wala collègue de travail? Amul. Yàllaa lay bind ngay jaamam, mu wàccee la ci kaw suuf, am fu mu la jaarale, muy ndey ak baay dugg, ñu lebal la loo xam ne ci biir li la Yàlla lebal la. Ndax say ndey ak sa baay mënoon nañ laa sàggane, waaye moo leen roof cofeel. Yàllaa roof cofeel jigéen ji, roof cofeel góor gi. Waaye bu fekkoon ku jur doom bañ ko, cofeel googu di judd ci yow nga yërëm ko, bëgg ko, yiir ko, Yàlla roofaalewu la ko. Boo xefee ku ko am doo ko wutiwaat. Jigéen rek bu wasinee dañ naan mucc na bi, ay waaye mucc na di, kon bakkanam la tegoon. Waajuru góor daal di daw fëx, lu mu laaj ci ordonnance, lu mu laaj ci toppatoo, lu mu laaj ci nangam ak nangam, loolu am na lu ko ko roof.
Dëgg la.
Ni Yàlla roofee liir bi nga xam ne bu ko ndey ji sexal ween wi muy muucu, ku ko ne muucu, loolu xam-xam la. Dara la loo xam ne am na ku ko roof xale bi, ndax instinct de survie Yàllaa koy def ci liir boobu lépp.
Bu muucoo rek soo génn, te ci lay dund ba am 6 weer, at ak nangam ak nangam ak nangam, soo koy commencé di rax leneen ak leneen. Loolu am na koo xam ne moo ñu tàggatal, jiituñu fi ci kaw suuf. Te nit dafa seetlu woon rek, waaye wallaay bu seetlu woon dina xam ne am na ko fi jiitu de. Ki bënn suñu bakkan yi xam na ne soxla nañ ngelaw, moo tax mu bënn ko, wëlbati ko, xam ne soxla bi jàmp na jàmp gu jéggi dayoo ba dugal ngelaw ak a génnee bàyyeewu la ko. Comme ni ngay solee sa dàll, ni ngay solee sa yére, bu la bàyyee woon noonu dugal bakkan ak a génne, kon buñ nelawee dana doy waar.
Wallaay musiba am.
Waaw, buñ nelawee dana doy waar. Mosoo gis kuy nelaw di solo ko sumeeku?
Déedéet.
Mosoo ko dégg. Te moo ne kii nelaw mi ngi noyyi, du koy noyyi. Loolu du jëkkër de, du sëriñ de, ndax ni nga ko soxlaa yow, noonu la ko sa jëkkër soxlaa. Bu fekkoon damay noyyi di la noyyi, jamono dana doy waar. Waaye Yàlla yor lépp.
Kon musiba dana am.
Dana doy waar. Mais malheureusement gis nga yi may wax nii, ci la jaam bi joggi di ci xalaat digganteem ak boromam saa su nekk nag, ba nga xam ne fàtte Yàlla day xaraam ci moom, parce que amul luy xew wala luy yëngu ci biir jëmmam te duwut daf koy won ne ko Yàllaa fi ne. Lii nag boo ko dundul, maanaam jeexitalu jëf yi ngay gis, maanaam gisoo Yàlla waaye mbindeef yi ngay gis. Benn arif bi laa dafa wax ne boo gisee ne Yàlla ay jëfee ci mbooleem mbindeef yi, nee na kuy ñaaw du fi ne. Waaye bu dee catal jëf yi kese nga gis, mooy ndey, bàyyi, xarit, soppe, noon, nangam nangam, su boobaa nag la waroon a rafet mën naa ñaaw. Fa lay saagante di amee, xuloo fa lay amee, xeex fa lay amee, bañante fa lay amee. Mais bu dee man Soxna Jaara, su ma koy xool bëtu mbindeefu Yàlla bu ma bokkal borom laa koy xoolee. Soxna Jaara mënta jëflanteeg man lu soobut Yàlla, donte daf maa rey sax, Yàlla la soob mu jaarale rey gi ci moom. Kooku man bés bu ma Yàlla yeewoon ma yeewuwaat dekki, du ma ko jàppal, parce que damay jàpp ne du mooma rey, mënu ko sax. Sëñ Tuubaa bi naan ko mbaaxaan fi mu la kalaame nangam nangam, Sëñ Tuubaa dane fañ ma kalaamee mbaaxaan jotewu fa. Loolu mooy gis Yàlla, maanaam gisul mbindeef yi waaye aji bind ji lay gis. Benn waaye tamit, benn waaye tàpp na ko ne ko ay waay waaye Yàlla ji gëj nga koo gisa? Mu ne ko léegi la ma tàpp, léegi la ma tàpp. Kon tolluwaay la boo xam ne nit ki bu fa tolloo, maanaam fàttaliku Yàlla moom, maanaam du bokk ci dictionnaire am, ndax li koy fàttali boromam dafa fese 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 ba jomb na ko fàtte. Moo tax nga dégg góor Yàlla naan la bu dee julli mooy fàttaliku Yàlla, kon sërmal war naa arab. Am na koo xam ne julli rek koy fàttali boromam. Këndëng këndëng gi nekk ci boppam, nekk ci boppam, jékki-jékki ne ah man am naa borom di, waxtu julli jot na, mu lal si jaadaab julli. Te kii jàmbaar la de, parce que waxtu julli lu mu gàtt gàtt delloo na ko ci Yàlla. Kii weeru koor lu mu gàtt gàtt delloo na ko ci Yàlla. Am na koo xam ne waxtu julli lijjantiwu ko, weeru koor lijjantiwu ko, koor gi moom ñeneen la ñëwal waaye du ñoom. Te dañ dul settantal. Xam nga dañ ne koor bu dikkee dañuy yeew seytaane. Waaye léegi xew-xew yi xew tey ak guerre a ngi am ca Iran ak Amérique di ak Israël, mu metti lool. Te seytaane mooy yàq diggante yi. Te nee nañ yeew nañ ko, xanaa kay bu fekkee bu dul weeru koor la mën nañoo songat di seytaane jaxase leen. Waaye buñ ko yeewee kodd, ku ne daa waroon a toog tal Yàlla ba weeru koor ñu yeewiwaat ko. Su ko defee nooneel judduwaat, mbañeel judduwaat. Waaye ndax weeru koor teena loolu nekk ci ñun? Terewu ko. Ki woor lañ tëjal seytaane dëgg dëgg woor na, waaye ki woorul moom weer wi nekkalu ko fi. Man naay faral di wax ne ba ci nitu Yàlla sax, xam-xamam ak maqaamam lu mu rëy rëy rëy, bu dee dane def leen defoo, bàyyi leen bàyyiwoo, yow nekkalu la fi. Loola war a am na ko gis yonent bi gisu ko, am na ko fi fekk yonent bi fekku ko fi, parce que da koo xool nii ciy bët waaye gisu ko di. Parce que bu nee defal defoo, bu nee bàyyil bàyyiwoo, lu mu la fi nekkale? Loolu mooy élève boo xam ne dem na ci école bi waaye gisul professeur bi, donte mi ngi toog ci banc yi, ndax jàngulu ko du dugg, néew ko corriger lii, jàppali nangam lu mu topp. Kooku ndax ma nga ca classe ba? Kooku néewu fa. Moo tax bëri na ñoo xam ne weer wee leen fii fekk waaye wooruñu, jegewuñ ko sax, ci leneen lañ ne, donte nag ña ngay xiifal. Dégg nga Sëñ Tuubaa ne rubba saa'imin ma al jamaa laysa lahu fii su al majaa. Am na ku woor ba ngoon jot jëlewu ci lu xiif, xiif kese dong dong la am ci kooram googu. Loolu mooy koo xam ne dafa woor ci yaramam waaye woorul ci xelam, woorul ci xalaatam, woorul ci ngëm Yàllaam. Nit mën naa sàggan weeru koor ñëw jubbantiku, parce que day xam ne ku sàggan la woon, du nii laa war a dundee, ma jubbantiku. Su ko defee entraînement ba ceene nag ci weeru koor gi, bu weeru koor jeexee ci laa ko war a tari. Waaye day mel ni weeru koor day jeex yóbbaale lam la joxoon, parce que moo la ko joxoon nag, kon buy dem yóbbaale ko. Waaye bu doon nag da nga koo jël téye ko ngir jëmmi Yàlla suñu borom, weeru koor mooy ñëw dem, waaye Yàlla du ko fi jóg. Te lim bañ tey la koy gën a bañ. Yàlla rambaaj bañ na ko waxtu wu ne, bokkaale Yàlla bañ na ko waxtu wu ne, rëy bañ na ko waxtu wu ne, ngistal noonu. Te man léegi dama naan nit ñi daal ndax ñi ngi xalaat lekk ak naan dafa dagal.
Soxna soo takk mu lew la doom, mu jaxasoo ak moom, daf laa dagan. Waaye weeru koor day ñëw tere la li la Yàlla daganal, nga ne bàyyi naa ko ngir Yàlla. Waaye léegi ki mën a bàyyi lu ko dagan ngir jëmmi Yàlla, li Yàlla araamal lu mu ko war a def? Araama gën a garaaw. Araam mooy lu ma la tere tifaaqan, diiru dund bu ko jege du sa cër. Lii nag daf laa dagan, sañ nga ko, nga ne ko Yàlla, weer wi de bu ñëwee lii ma dagan, nga xam ne daanaka mën nga ne lu woyof la, dama la koy bàyyi. Dalaa bàyyi lool li dagan ngir jëmmam, ngir nga mën a mu yomb lool, li mu la xaraamal nga ba ko. Waaye da ngay gis koo xam ne mën naa bàyyi lekk, bàyyi naan ab diir, soxnaam si du ko jege ci waxtu yi nga xam ne ca la woor, parce que nii lañ ñu ko digalee. Waaye du tee bu sàcc jotee mën naa sàcc, mën naa yor coro soo xam ne njaaloo laay séq ak moom, ak yu doya doy waar yoo xam ne mënoo koo def Yàlla wuute ko. Amul mooy Yàlla gu Yàlla fekkewul, ni ki noonu amul jaamu Yàlla gu Yàlla fekkewul. Lii nag ci lañu yarul nit ñi. Nit ñi dañ leen a yarul ci Yàlla. Wante wallahi képp koo nee ne dalay yar te yarul la ci Yàlla, dalay nax rek, mais yar amu fa.
Mais sëñ Djibi, bu ñu waxee d'une manière générale, maanaam man dafa am benn film boo xam ne pour ñi may seetaan, mën nañ dem ñu tapé ko si YouTube, dina leen ko génneel. Film bu tudd Les larmes du soleil. Ci film bi dafa am benn séquence boo xam ne tubaab bi jóge woon États-Unis dem di intervenir Cameroun pour américains yi nekk foofu ñu jël leen yóbbu leen Cameroun. Dañ dem benn dëkk boo xam ne dañ fa escale. Bu ñu fa escalé, léegi pape bi di leen ñaanal pour seen mission boobu. Pape bi mu ne tubaab bi, américain bi, militaire bi, ne ko : « Que Dieu soit avec vous. » Militaire bi ne ko : « Dieu a déjà quitté l'Afrique. » Est-ce que yaa ngi dégg boobu phrase? Maintenant, est-ce que loolu nekkul loo xamante ni lu réel la? Parce que tout simplement ñun dem nañu ba fàtte Yàlla suñu borom. Te waroon waaru. Yow boo xëyee sa teg sa tànk sa buntu kër rek, normalement da nga war a waaru ci Yàlla nu mu créé asamaan si la tiim, suuf si ngay dox, jant bi ngay xool, biddéew yi, nit ñi ni ñuy doxee, oto yi ni ñuy doxee, ku nekk dox seen occupation.
Wallaahi.
Kan moo créé loolu? Donc ñun, est-ce que demuñu ba Yàlla bàyyi ñu ak àdduna bi toog léegi di ñu xool?
Dëgg la.
Est-ce que loolu amul?
Afrique boobu laa jàpp ne kenn ku ne jàppee ko sa bopp rek, xool ba xam Yàlla nga fa am déet. Waaw, nee na Dieu a déjà quitté l'Afrique. Afrique bi nekkul sax espace bi, parce que espace bi sax ko am solo. Xam nga nit li am solo mooy sa jëmmi bopp ji. Fi ne bu fekkoon Yàlla waa ji dafa wax ne a quitté l'Afrique, te yaa ngi ci biir Afrique, te leer na yaa ngi ak Yàlla di ko dund, ñaanoo Yàlla wax lu mu gërëmul, ñaanoo Yàlla jëf lu mu gërëmul, ñaanoo Yàlla yéene lu mu gërëmul, kooku buy wax, wax ji da lay romb rek, parce que xam nga ne li muy wax, yow li ngay dund daf koo weddi. Léegi nag moo tax ma ne kenn ku ne jàppal sa bopp Afrique, nga xool ba xam Yàlla mi ngi ci yow nga koy dund wala dundoo ko. Mi ngi mel ni ma ne kenn ku ne natt boppam, xool ba xam ni mu war a fonkee ndeyam fonk na ko, ni mu war a fonkee baayam fonk na ko am déet. Balil insaan ala nafsi basira, nit moo gën a xam boppam. Amul ma dem te ñëw. Léegi nag gis nga yooyu nga wax sànq, nit ki settantal gu mu koy settantal, moo tax Yàlla ne jëfandikoo leen seen xel yi, jëfandikoo leen seen xel yi, jëfandikoo leen seen xel yi. Xel moo tax nga jël gaynde yeew ko te mu ëpp la doole fuuf, su ko defee ànd ak say doom ñëw di ko seetaan parc an, xela la ko may, waaye moo la ëpp doole. Gis nga damay faral di wax ne xel mi ñu yor, bu fekkoon gayndee ko yor, mooy jàpp nit ñi yeew dugal ci parc, ànd ak ay doomam ñëw di seetaan si nit ñi, parce que moo leen ëpp doole ci wàllu kàttanu yaram. Ñun nag ñoo yor kàttanu xel. Moo tax xoola doomu aadama li mu tabax lépp, dafa dem ba mujj gi xelam boobu nag moo mujj nekk kiiraayam ak digganteem ak boromam bi ko jox xel mi. Topp di jaamu boppam, topp di naw boppam, topp di yéem boppam, ba fàtte li ko Yàlla jox. Te it neex naa gis. Gis nga bokk na ci li may wax, xéewal yu jege yi moo ñu yiir ba xéewal yu sori yi ci la ñuy yéemu. Nit balaa sant Yàlla ci dàll, xanaa war naa sant Yàlla ci tànk. Dàll tànk ko tax a jóg. Léegi kan nga gis ku amul tànk di sol dàll? Te léeg-léeg nga ne ci sama dàll yi aka ma cee sant sama borom, waaye tànk bi moom doo ci sant Yàlla moom.
Foo gisee fu ñu defee tànk sax?
Kese amul.
Technologie bi Yàlla def ci tànk.
Amul.
Ak lan li mu ci def lépp. Moo tax ma ne ku génn sa buntu kër rek war nga yéemu suñu Yàlla.
Ci du loolu moo dama ko joxe misaal moom rek. Di nga gis sant Yàlla ci yére bu mu sol. Sol yére kay lan moo tax nga def ko? Mooy da ngaa yor yaram di dund. Waaye néew bu ñuy sañseel foo gis? Amul. Lunette boo ko solee amul lu tax da ngaa yori nopp ba pare yor bët, moo tax nga mën koo sol. Loolu yëpp ci loo war a sant sa borom la. Moo tax suñu borom boo dem ci Alxuraan dala koy da ngay dem yaakaar ne da ngay dem ba ubbi Alxuraan soo koy jàng aaye Yàlla. Yàlla ne la déedéet, Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Nekku ne da ngay dem ubbi alxuraan soo koy yéem Yàlla, déedéet. Même boo demee ci téere bi, Yàlla danaan la ci suuf si samay kawtéef mi ngi ci. Wa fi anfusikum, ak ci seen bopp sax. Xanaa yéen du ngeen xelu? Xanaa yéen du ngeen jëfandikoo seen xel yi? Te xel dafa am solo de. Léegi nag da ngay am problème, maanaam sa xel dafa am yu koy yiir ba ni mu war a delloo ci Yàlla, di xalaat sa diggante ak sa borom, di duy ci xol bi leer ak njub ak mbaax ak yooyu, da nga ci am gàllankoor. Gàllankoor googu mooy waral ngay dundee nu kenn xamul, parce que xel mee feebar. Xam-xam Yàlla ne lépp ñi ñu xeluwul ak sarum laa yàqiloon. Te fi ne bu ne woon demal jàppal ma lu mat junniy dof ci Ndakaaru fii, di nga fa yàgg de. Bu fekkee da ngay attee ni nit di xalaatee. Waaye bu fekkee ni Yàlla waxee la, boo xefee koo gis dundul Yàlla rek, faalewul Yàlla, lijjantiwu ko suba ba ngoon jot, boo yeboo jàpp xam ne ci dof yi la bokk. Nit xanaa dof mi ngi yem ci bàyyi dee na safu ko, ndey dee na safu.
Am na de, am na seen papa dee mu nekk bitim réew, dañuy yónnee rek.
Mais xoola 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 ki wéradi xel. Maanaam waaj day nekk ci biir kër gi, bëgg ndeyam, bëgg baayam lool. Mu toog ñaari fan ñett yoo xam ne li ko dugg yóbbu na am xelam, bañ xam ne kii xelam dem na. Kooku boo ko nee bàyyi dee na, dana ko saf? Ndey dee na, dana ko saf? Waaye xoolal bu bés bu amaatee conscience ne ndekete sama baay ji nga xam ne xoola fi mu jaar ak man moo génn àddina, sama ndey ji nga xam ne xoola fi mu jaar ak man moo génn àddina, xoolal nan lay dundaatee dëj boobu. Te lépp mi ngi aju ci xelam, xelam mi kese. Bi mu feebaree yëgu daara, lijjantiwu ko, te xoolal nga fa de. Xol bi bëggoon ndey, bëgg bàyyi, bëgg lu baax, bëgg nangam nangam, ma nga fa, yooyu yëpp ma nga fa. Mais dafa am appareil boo xam ne dafa nekkaale ci biir te lëkkaloog xol. Su ko defee xol yi muy yëg mu ko ciy dimbali, xol yi nga xam ne waru koo yëg mu ko ci. Loolu mooy xelu doomu aadama. Moo tax ñu ne spiritualité dafay loo xam ne jullit bu ne daf laa war a intéressé, parce que moo lay dimbali ci sa xel, di ko tàggat, may ko doole ba nga xam ne saa su nekk xel mi boo bëggee jege lu jegewul sax mooy la du sa cër.
Wax ak yow.
Wax ak yow. Boo bëggee gàddaay loo xam ne lu am solo la ci li la fi bàyyi ci kaw suuf la bokk, mooy la lii sa cër la nekk ci. Te nag dafa mel ni cër woowu lañ sàggane ak ñu koo sàggane. Ni ñuy moytoo tànk bu feebar ba bu feebaree nga seetu docteur, loxo bu feebar parce que xamul li mu lay jëriñ, ba bu feebaree nga seetu docteur, ba ci bët ak nopp ak lu ci feebar lépp a ngi fi. ORL ak yaa ngi koy dégg, cardiologie yaa ngi koy dégg, ñi nga xam ne ci wàllu yaram ak jigéen ji tollu digganteeg lu ne ni ñu koy fajee yaram yi. Waaye xel yi bëri na koy faj tànkam fekk ne xel mi la waroon a faj. Parce que xol bu nekkee buuru cër yi, lépp lu xol bëgg ci cër yi xel a koy lijjanti. Fi mu ne dellu sa kër rek, sa xel bu ci dimbaliwul sa xol, boo xefee léegi nga léegi meroo am. Parce que di nga xam ne fii mooy bunt bi, ci bunt bi laa war a jaar wàcc escalier, waruma tëb, waruma nangam nangam. Loolu xel a koy def, lijjanti li xol bëgg ba mu sotti te jafe-jafe du am. Noonu lay xel di lijjantee nag. Yàllaa la fi indi, moom la, lii la la fi indee, lii nag xamoo ko, kon nag da nga ko war a xami. Lii dina la dimbali ba saa su nekk dañ naan fàttaliku Yàlla dootoo ko def, waaye fat nga ko, jeex na. Xelu doomu aadama mooy def loolu. Léegi nag dafa am ay directeur spirituel, li ñu naan sëriñ bu mat sëriñ, yeewu jar, xelam ñor xomb ci wet gi. Te nag ci wet gi la yeewu. Fi ne boo demoon ci menuisier, boo xamee sëriñ bu soxlaa lal mënu ko, yaa ko koy defaral. Moo tax waa ji dane ko maa la man, mu ne ko ci gan wet, ci gan wet nga ma man. Dafa am wet goo may man, man tax am na wet goo xam ne maa la ciy man. Bari na sëriñ boo xam ne bu otoom paane dara mënu ko ci.
Dëgg la.
Am na ku ko ci tane, mooy réparer oto sëriñ bi. Sëriñ bi ban wet la ko tane? Mooy ci wàllu xel ak xalaat ak defaru diggante jaam ak boromam. Loolu nga doonee taale mu doon sa sëriñ. Waaye am na ci sëriñ boo xam ne mooy sa sëriñ ci wet googu, waaye bu feebaree yow yaay docteuram, yaa naa ko sëñ bi kat fii ngay toog tey, yaa koy jox ndigal, yaa koy tere it, waaye ci wet gi nga ko tane. Sëriñ bi nag wet gi mu la tane mooy ci diggante jaam ak boromam ak delloo waa ji ci Yàlla. Boo ko jegee rek dina jaar ak yow foo xam ne li tubaab boobu wax ne Yàlla gàddaay na Afrique bu yàgg, li koy weddi saa su nekk mi ngi fi. Mais bëri na ñoo xam ne waxuma Yàlla gàddaay leen, waaye ñoom sax gàddaay nañ ko, parce que boo leen ci woo nee leen kaay leen. Mos naa koy wax suñu benn jotaayu zikrullah bi ñuy sikar, sikar si jóg, am na koo xam ne mi ngi ndeysaan mi ngi tëj buntam moom. Waaw, mi ngi tëj buntam. Xam naa daal moom sikar si xam naa moom da koy déranger. Waaw, ma ne ko nag ah man bi waxtaan bi ñëwee nee naa ko de ku ñuy tànqal ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Ndax waaw loolu taxul ñuy yëkkati baatub laa ilaaha illallaah. Waaye nag ñu ngi lay laabiré de, sikar si kum tànqal boo yeboo faju ji moom. Waaw, ñu ngi lay jéggalu de, waaye boo yeboo faju ji wéroo.
Waaw, parce que sikar moo indi ruuxu ci biir yaram. Wax nañ ne bi ko Yàlla sàkkee ne ko duggal, dafa lànk ne dugg ci biir yaram, ndax ruuxu dafa leer naññ, yaram lëndëm këriis. Dañ koo sikaral, sikaral ko, sikaral ko ba ne ruuxu dafa jaayu. Jaayu gim jaayu xolam sedd, moo tax mu tàbbi ci biir yaram. Loolu bokk na ci li sabab xale bu juddoo jooy. Jooy kay naqar a tax.
Mooy can ba.
Mu ngi noonu, mënta ñàkk. Fi ne bu jooyul sax ñu tàpp ko. Parce que barab bi mu wàcc si moo tax. Moo tax ñu ne boo juddoo jooy, war ngaa fexe ba booy ñibbi, nit ñi bu ñuy jooy, yow nga fexe bay ree. Mat naa bàyyi xel. Maanaam xale bi bu juddoo day jooy, waaye gisal ñim gane si, da ngay ree ñoom. Xale bee jaaxle, xale bee jooy. Waaye waajur ya, docteur ya, bi mu ñëwee ci jàmm dara gaaru ko, ñoom seen xol sedd. Contraire ba nag moo war a am. Dundeel dund bu am njariñ ci baax, ci yiw. Lañ ne ku dee kenn xamula, kuy dund kenn xamula, boo dee kenn du la jooy. Waaye boo dundee am njariñ ñu xam la, bés boo fi bàyyi ko dana bëri xol yu ñëkk. Waaye yow may dem nag, fexeel ba nekk ku wàcc, ku bëgg, koo xam ne ki ngay dajeel muy sa borom subhanahu wa taala, daje woon nga ak moom njëkk bis bi nga xam ne ci ngay faatu. Parce que dee dellu ci Yàlla dafa am ñu ko Yàlla may de. Waaye du ñëpp, du ñëpp. Te ku dee ñu ne dellu na, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, tekkiwul loolu. Maanaam Yàllaa ñu moom, ci moom la ñuy dellu.
Moom la ñuy delloo.
Loolu aaya Alxuraan la. Loolu mooy kenn du ko raw. Yàgg yàgg ñu dellu ci Yàlla. Waaye léegi ki nga xam ne dellu na ci Yàlla tàbbi sawar, kooku ci Yàlla la dellu.
C'est une question.
Kooku safara la dugg. Ki dellu ci Yàlla dugg àjjana, kooku àjjana la dugg, delluwul ci Yàlla. Lan mooy dellu ci Yàlla kon? Ndax dellu ci Yàlla bu ñu deewee am na sens? Deewee pare soo koy dellu ci Yàlla, te Yàlla bi ngay dund mu ne la irji'i, irji'i yi dellu sil. Te it dellu dafa laaj conscience. Bokkul ak delloo. Dafa am ñoo xam ne leen a delloo. Li ñuy jàppee dellu ci Yàlla, delloo la, Yàllaa ñëw jël si, jël si sax la. Waaw, jël si, Yàllaa ñëw jël si la, du sa coobare. Waaye dellu dafa laaj coobare. Boo déggee mu ne la dellu naa kër ga, maanaam dafa dox ak ay tànkam ba dellu kër ga, wala mu taal otoom ba dellu, conscient, maanaam participer ci. Waaye xëy xëy rek sukuraat këlëb këlëb ñu ne dellu na, loolu du dellu de. Dellu bi ngay dund nga koy def. Seeti ko la tane ci Yàlla, nga ne ko sëriñ bi feebar naa, la mooy sama feebar? Du la tudd cataracte, du la tudd tànk buy soox, du la tudd lu lay tudd, mooy sama xol a feebar, sama xol a paan. Nan la sama xol feebar, nan la sama xol paane? Yëg gi ma war a yëg sama borom dëgg dëgg di ko dund, loolu laa deful, te loolu feebar la nag. Yow yëgoo Yàlla, doo ko xalaat. Li gën a garaawati mooy nit kuy mooy boromam, te maanaam dara yeddu ko ci biir boppam. Loolu mooy xol bu yàqu moom, fa la yem.
Kooku moom mooy danger.
Mooy danger absolu. Moo tax dañuy faral di wax ne jege ku bon bokk na ci li mu gën a bonee sax, même bu la ca yóbbaalewul, maanaam gis gi nga koy gis muy def lu bon da koy woyofal ci yow. Te loolu gis nga yàqkat bi daf ko exploité. Boo seetloo dee ni mu daan waaree dëgg-dëgg, daa mel ni wàññiku na.
Bu baax.
Parce que dañoo gis ci film yi façon bu ne.
Dëgg la.
Film yi nu la nit di deewee, nu la nit di faatoo, nu la nit di yéemee. Léegi nag ki gën a gi sa kanam ba sukuraat dem, fekk yow ñaata nga ko seetaan ci film bi. Même bu dul lu réel sax, jege na réel. Ba yow da nga koy miin a miin a miin ba daanaka du dara ci yow. Gars yi dañuy nekk ci almeer yi sax.
Di sinap rek.
Sanapaga istateeg waxtaan ak yàkkamti sax lool lool lool, bàyyi ko fa. Te yow mi ngi naan da ngay bàyyi ko ci almeer yi, yow yàgg-yàgg sa jëmm ji fa la jëm.
Di xaqataay wallaahi.
Yooyu yëpp feebar la. Waaye buñ wéroon dëgg dëgg dëgg, maanaam dee du la waar, weeru koor du la soppi, parce que nee nga ñàpp ci sa borom ba nga xam ne yee dafa ñëw di la fi fekk. Man loolu man gëwuma ne barab war naa cuub nit. Nekku ne damay nekk ci jàkka ji correct, nekk ca marché ba mel nu ma neex. Déedéet, jàkka ji ni fa Yàlla nekkee noonu la nekkee ci marché bi. Doone Yàlla daa gën a fees ci jàkka ji que ci marché bi, déedéet. Kon Yàlla manqué di.
Mu ngi lay topp fépp.
Fépp. Fa aynama tuwallu fa sama wajhullahi, fu ngeen jéng jëm, jëmmi Yàlla nga fa. Huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen nekk maa ngi fa ak yéen. Te maa ngi fa ak yéen waxin la. Gën a jege sax lay wax. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñun Yàlla ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Te loxoom bu jógoon ci ñun ñu ne kën dëng tëdd, amul ma dem te ñëw.
Walaay dëgg la.
Naay faral di wax ne gis nga courant bu coupé ci kër, ruugu génn ci yaram a ko raw. Courant bu coupé ci kër, ruugu génn ci yaram moo ko raw fuuf. Te it da ngay nekk ci biir kër, courant bi coupé, télé bi du taxaw, ventilo bi du taxaw, clim bi du taxaw, frigo ba du taxaw, danaan kamaj. Waaye yow ndax taxaw nga yow? Yow taxawoo di, yaa ngi ci biir kër gi deme ko ñëw.
Dëgg la.
Kon courant kër gi sa courant bokkuñu. Senelec xëy na moom la Yàlla dénk courant kër gi, waaye Yàllaa yor sa courant. Gis nga bu ko nee kamaj, ni kër gi nee kamaj, sa bosay raw.
Am na ko lay alimenté.
Wallahi mooy raw laa la kamaj ngay def. Loo defutoon dootoo ko def.
Loo waxutoon dootoo ko wax. Mbaax goo fi jiitalutoon dootoo ko jiital. Te ñun ñëpp conscient nañ ne mi ngi ci suñ kanam. Yàlla lim may dee mayu ko boppam. Ñi gëm dee ñoo ëpp ci kaw suuf. Ñi gëm dee parce que dañ koo gis. Moo tax mu tuddee ko yaqin. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqin. Yàlla nee na jaamu Yàlla ba yaqin dikk. Yaqin googu du wut jaamu Yàlla ba mu wóor la ne mucc nga, déedéet. Da ngay jaamu Yàlla ba xëy ne këlëb. Moo tax ma ne boo seetloo, boo dee diw bisa ngi ñëw di nga génn àddina, ndax jar na teg ci incha Allah. Bisa ngi ñëw di nga génn àddina kay.
Bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla ak bu la neexee yëpp.
Amul.
Waaw.
Taxu ko am sax, maanaam neex na Yàlla ba noppi.
Waaw.
Bisa ngi ñëw ma génn àddina. Neex na Yàlla ba noppi. Waaye leneen lu dul loolu wóorul.
Moom la waa ji doon wax naan la vie est un combat perdu d'avance.
Perdu d'avance mooy doo ko gañe. Maanaam daan dee ba mucc, daw ba raw, moom amul foofu. Te conscient nañ ci. Te Yàlla ko innal mawta allazi tafiruuna minhu dana fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Yàlla dane dee mi ngeen di daw dafay dajeeg yéen. Koo xam ne boo koy daw dajeeg moom kay. Kon waajal ko rek ci ngën jaa rafet wàccaay, te mooy fexe ba ki lay rey nga dundee nu méngoog ni mu ko bëggee. Subaa bu la reyee rek ci teral la jëm. Xam nga Yàlla bu ñu woorlowee ndogoo ngi ñëw, xool ndogu ni mu neexee.
Waaw.
Bu woor mettee rek boo ndogoo fàtte coono ji. Yàlla suñu borom coono bu mu ñu teg ci kaw suuf, maanaam bu ñu bàyyee xel na muy teralee ku mu mos a teg coono, dana tax coono gi bànneex lay mujj doon. Doo ko yëg sax far. Du nattu, du coono, du fitna, du lenn lu lay gaar te jëmm Yàlla kese tax. Ku lay xool di la yërëm, fekk yow yaa ngi ci tawfiix joo xam ne dangaa xam ki la ko teg ni mu gore. Yàlla bu la nee wooral ba weeru koor jeex, korte la ciy teg. Mu neex lool. Boo nee wooral ba bis bi jeex, mu indi ndogu. Da lay fàtteloo fi nga jaaroon. Boo ajee Màkka mu metti lool, mu indi la tabaski. Kazalika najzil muhsinin. Naka jekk suñu borom nii lay defee gaayam yi. Ba ci saay-saay bii bind film sax, fu mu nee jeune homme, fa muy mujj fu baax la. Waaye fu mu nee chef de bande, fa muy mujj moom maara day daal.
Jërëjëf sëñ Jibi.
Te dañu daal di ñëw rek duggoog ci moom nag, daal di waxtaanee nitu diine boobu nga xamante ne macha Allah dafa jël xol yi, daal di jël yépp yenn futilité yi ñu doon jiital, mu ne damay teggi lii teg ko fële, jël Yàlla mi nga xamante ne ci moom la ñu jógee, ci moom la ñuy dellu, daal di koy jiital ci xolu doomi aadama yi. Yaakaar naa loolu dañuy dem ba dañu koy remarquer ci yéen. Mu nekk benn point boo xamante da ngeen ciy am sa genre incompris ak ñeneen ñi, tellement yéen Yàlla ngeen di dund, y a pas benn dara lu suprême wala dara loo xam ne dafay jiitu Yàlla suñu borom ci seeni xol.
Waaw, loolu nag gàcce ngalaama ki sëñ Daouda doon woy sànq, mu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Moom noonu la yaree. Te it yar la boo xam ne mën nañ ne moo tax a jóg tarixa bu mu mën a doon. Waaw, képp ku sóobu ci tarixa ak foo ci sóoboo, li ngay wut mooy li ñu naan accès à l'enceinte scellée de Dieu. Àgg ci Yàlla moo la tax a jóg. Bu ñu ne àgg ci Yàlla nag, te Yàlla suñu borom doo ko ne ci barab sàngam la ne, kon waxin la. Waaw, xam-xam la. Bokkul ak àgg RDV. RDV barab la, màkkaan la boo xam ne da ngay dox ba àgg fa ne yegsi naa. Yàlla suñu borom nag amul màkkaan, ndax moo bind màkkaan yëpp. Bu fekkee dafa am ci màkkaan yi boo xam ne mën naa peegaar suñu borom, day mel ni daa bind lu ko ëpp. Te loolu xel nangu ko.
Dëgg la.
Waaw, sàkkaa xam-xam nag. Kon xeetu yare la boo xam ne mën nañ ne tarixa suufiye yi loolu moo leen fi indi te moo leen fi bàyyi. Lépp nag daggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nit ñi war nañoo xalaat yonent bi fan la jaar ak saxaaba yi ba Yàlla seen borom ak lislaam jaral leen seen bakkan.
Dëgg la.
Bakkan dafa foor ci nit lool. Li koy jaral waaye ba bu xare tàkkee, dégg sëñ Tuubaa wi ci jës bu ne tanaaza'ul mawta maa wal kullu minhum shajua yabqi liqaa yusra li xubbi maaxil xuman. Maanaam saxaaba yi dañ doon njëkkalante ne Yàlla na Yàlla dogal ma faatu ci xare bii. Lépp ngir bëgg yonent bi, bëgg alxuraan, bëgg diine, bëgg seen borom. Loolu nag am na éducation spirituelle boo xam ne ci yoon saa sam lañ ko nàmpee, looloo waral lislaam jaral leen loola. Keroog bi yonent bi saa sam génnee àddina it, dégg nga Seydina Abubakar dafa wax ne ku doon jaamu Muhammad, xamal ne Muhammad génn na àddina. Waaye wa man kaana ya'budullaha fa inna laaha hayyun laa yamut. Képp koo xam ne Yàlla boromam lay jaamu, na xam ne Yàlla aji dund la, du kuy dee. Léegi nag lu ko xam loolu, yonent bi moo ko ci yar. Da leen a yar ci bëgg Yàlla, yar leen ci Yàlla seen borom jaral leen, yar leen ci ngëm Yàlla. Looloo waral nag buñ jullee mu am valeur spirituelle, buñ wooree mu am valeur spirituelle. Loolu nag moo jiitu ci lislaam.
Yare ci Yàlla, yare ci tawhid, yare ci wéetal Yàlla, yare ci wekk suñ borom, jiital ko ci lépp lu mën a doon. Li yoon saa sam woote na ko diir bu yàgg, julli amagul, koor amagul, asaka amagul, aj Màkka amagul. Moo tax gis nga ponk yi bi ñu lay njëkk a limal mooy seede baatub laa ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah soogay ñëw. Seede nag bokkul ak wax. Wax ne Yàlla képpay Yàlla, ku dul Yàlla du Yàlla suñ borom. Bu fekkee nii nga ko déggee sax, li nga wax tuutiwut. Bu dee Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek la moom, Yàlla moo la bind, loolu dafa war a méngoog li ngay wax, feeñ ci say jëf. Bu dee yonent saa sam ndawal Yàlla la, te yow gëstuwal yonent bi indi lan la, la mooy sunnaam, nan la doon dundee, nan la doon yaree, nan la doon doxalee, ba suñ borom taggu ko ci Alxuraan ne wa innaka la ala xuluqin azim, say jikko dañoo màgg. Yow boo mënta nampee loolu ci yonent bi, nuru ko, gannaaw mooy sa yonent, yow kon loo jot ak yonent bi? Boo nee mooy Muhammadu Rasulullah ba tey kàddu gi moo jib, waaye dundooy woo nu méngoog moom. Dafa war a méngoo. Loolu nag ñu baree baree bari, macha Allah, dañ ciy desee góorgóorlu lool lool. Fekk ne buñ ci góorgóorlu woon, loolu mooy quintessence u l'islam. L'islam du tur wi rek. L'islam du jëmm joo xam ne da ngay solu mu yiw, ñu ne yiw na, fekk ne koo jëflanteel day mel ni sax ab yéefar la doon jëflanteel. Loolu xel nangu ko. L'islam it nekkul barab bàyyi barab, nekkul jamono bàyyi jamono. Ci mbooleem barab l'islam daf ciy wax ak yow. Man bokk na ci li may wax, gis nga julli ni mel, noonu la dund doomu aadama waroon a mel. Julli loo ci def mënoon ngaa def leneen. Bi ngay kàbbar dafa am nooy kàbbar yi, waaye gis nga loxo yi kàbbar bëri na lu man, waaye jamonoy kàbbar kàbbar rek ngay def. Làmmiñ wi tari aw saar, tari faatiha, làmmiñ xoola xeeti baat yi mën a wax yëpp, waaye du ko wax de. Lii ñu soxla lay wax. Bu rukkoo jotee lu dul rukkoo doo ko def, bu siggi ci rukkoo jotee lu dul siggi ci rukkoo doo ko def. Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba julli gi jeex. Am na ko doon déglu, kooku moo naan la nii la nga def, du nii, donte man nga ko doo ko def ni mu ko bëggee rek. Jékki-jékki ne asalaamaaleykum, gis nga ba nga ne asalaamaaleykum tekkeeku nag, yaakaar ne lu ne war nga koo def, lu ne war nga koo wax, fekk ne keroog nga gën a fasu, da ngaa bàyyiwul xel li ci julli gi. Sëñ Tuubaa, gars yi dañuy werante ne ubbi ko bismillahi rahmaani rahim ak ubbi ko alhamdulillahi rabbil alamin, lan moo ci jaadu ci julli? Ndax am na ñoo xam ne bu ñuy julli dañoo bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, wéyal ba faatiha jeex. Am ñoo xam ne duñ tudd bismillahi rahmaani rahim, dañuy tàmbali ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Tuubaa ngir leeralal leen ko, da leen ne bismillahi rahmaani rahim kan la? Ñu ne ko Yàlla. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin kooku kan la? Ñu ne ko Yàlla. Mu ne maaliki yawmi diin kan la? Ñu ne ko Yàlla. Bis penc ku Yàlla fay doo fayeeku. Mu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Sëñ Tuubaa ne leen fii la julli gi baaxee, fii la julli gi yàqu. Ba nga ne iyyaka yow Yàlla, na'budu lay jaamu, iyyaka yow Yàlla, nasta'inu yow lay dimbalikoo. Nee na fii la julli gi yàqoo, fii lay baaxee. Nee na malaaka yi saa boo waxee baat yooyu rot nañ ñoom, sa xol rek la ñuy xool. Bu dee li nga wax wér na, ñu jël julli gi yóbbu. Bu fekkee li nga wax wérul, ñu bàyyi la sa julli. Léegi nag nañ ci natt suñu bopp. Yàlla yow képp laay jaamu, Yàlla yow képp laay dimbalikoo. Lii bari na ñoo xam ne boo xefee ñu am ci gàggal. Dinañ dimbalikoo leneen lu dul Yàlla. Buñ jaaxlee sax dëgg dëgg dëgg, boo xefee foofu yëpp Yàlla du fa jaar, xalaatuñ ko sax. Yàlla yow képp laay jaamu yi mooy Yàlla li nga ma jaral keneen ku dul yow jaralu ma ko. Te tey bari na ñoo xam ne li leen xaalis jaral, ndey ak baay jarul leen ko, Yàlla seen borom jarul leen ko, kenn jarul leen ko dul Yàlla. Waaj nañ ngir jaay ngor, waaj nañ ngir jaay jom, waaj nañ ngir jaay fulla, lépp ngir amee ko dërëm ak daraja ak yu mel noonu. Maam Cheikh Fall daan na wax ne moytu leen ñaari deel yi, yàq nañ lu bari, muy daraja ak dërëm. Bu jamono tollee fii nag, Cheikh Moussa dafa dikk ngir tàggat xol yi. Te ku leen ne dina tàggat sa xol te yaru la ci sa digganteeg sa borom, maanaam tàggatu ko. Xol mi ngi tàggatoo ci nga duy ci leeru suñu borom. Su ko defee kooku day àgg ci màqaama boo xam ne dafay wéttalikoo borom. Ki wéttalikoo Yàlla, mais lu muy wax dana ko xool, lu muy jëf dana ko xool, te du yem sax ci li muy wax ak li muy jëf. Yàlla suñu borom yéemeem weesu na lool. Waxoon naa ko daaw, naa ko waxaat. Ki nga xam ne dafa xam li nga waajagul. Yàlla suñu borom dangay faral di wax ne xam na li nga waajagul, sàkkaa li ngay waaj. Kon li nga def nag nu muy mel ak moom, li nga def nu muy mel ak moom. Te Yàlla la nga waajagul, li nga xam ne fii ak ay at dina la fi bàyyi nga soog koy def.
Xam na ko.
Xam nga kon waajagoo ko. Yàlla xam na ko. Sàkkaa nag boo demee ba toll ci waaj ko nag. Am na koo xam ne waajagul soxna, waajagu ko, Ndax tollu ko ci. Yàlla xam na ko. Kon bu demee ba di ko waaj, nu ko Yàlla dana ko xam, dana ko xam di. Bu demee ba def ko nag, xanaa moo gën a yombati. Yàlla suñu borom nii la, nii la demee ñun. Suñu dara ump ko, te wax na ko it, inna Allaha laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama. Yàlla amul dara, dara lu ko ump, du ci asamaan si, du ci suuf si. Léegi nag sëriñ bi mat sëriñ, Cheikh Moussa mi liggéeyam foofu la yéeme, maanaam dalay yar ci nga bàyyi xel yii. Waxoo lu Yàlla déggul, jëfoo lu Yàlla gisul, fasoo ci sa xol bi lu Yàlla sa borom xamul. Te xoolal nim ñu bindee moom Yàlla, bokk na ci liñ gën a ragal mooy maanaam li ñuy def keneen yëg ko. Waaw, boo seetloo caméra foofu la xaw a ragloo ci wet, parce que dalay tiim di la won keneen. Te keneen kim lay won yaa ngi koy bàyyi xel, bëggoo mu doyadal la, bëggoo mu xeeb la, bëggoo mu yeb la, bëggoo mu nangam nangam. Moo tax li ci ëpp kuñ ko tiim, boo xefee bu defarul toon sax dina ne saawee fi nga ma jëlee baaxul. Parce que lu tax?
Wallaay dëgg la.
Dalay won keneen. Alors que daa iman ñun jullit suñu dund loolu am na caméra boo xam ne mi ngi ñi tiim te moo gën a yéeme bii. Bii li ci biti rek carcasse bi lay jël. Mais gis nga bi ñu tiim, suñ borom di gis suñ lépp, day gisaale sax yéene ji. Parce que doomu aadama c'est un comédien. Comédien mooy kaay jouer ma rôle mandikat. Du mandikat de, rôle bee ko laaj mu jouer rôle mandikat. Kooku boo ko nee yow mandi rek ngay def, yaa ngi koy tooñ. Rôle bi rek lay jouer. Yàlla nag jarul nga koy leeralal, rôle la, waaye c'est pas la réalité. Yàlla dafa xam sa biir, xam sa biti. Nit nag daa mën a feeñal lu baax ci kaw, fekk ne lim ëmb ci biiram jéggi na doyo.
Wallaay dëgg la.
Moo tax léeg-léeg nga dégg kuñ jàpp dem na gendarmerie ñëw, enquête yeeg génne ne waa ji nangam ak nangam, nu ñuy def? Loxo day dar gémmiñ te du yóbbaale tibb. Noonu lañ koy faral di wax. Ay waa ji de ndekete ak li muy feeñ ci télé bi, ndekete ci lii lay xëy, ci lii lay gont. Moo ne moom ba muy xëy ci nangam ak nangam xam na ne ci lii la, xam na ko di. Waaye bu ko leeroon ne loolu nga xam ne bëggul koo ko xamal, Yàlla boromam bi ko gën a jege ñëpp ñëpp ñëpp, mën ci moom loo xam ne ku dul moom manu ko. Bu ne woon du fanaan, du fanaan. Loolu muy def sax muy looxor bu jéggi dayo, su ko neexoon ca la koy reyee, te fekk na bi mu koy def. Léegi nga dajeeg waa ju baax mu yar la ba nga rus Yàlla moom rus ko. Suba nooy def ak loolu? Dara du la jaral nga di ko def ci kanam Yàlla, xalaatoo ko sax. Moo tax ma ne ki mën a defare da lay delloo ci Yàlla rek wàcc. Waaye gis na bu la rusloowee boppam, ragal loola boppam, weg loola boppam, mën na laa jiitu sax far. Yàlla mën na ko fee jëlee. Bu ko fi Yàlla jëlee tey, moom nga bëggoon, moom nga wegoon, moom nga rusoon, ba yu bëree bëri doo ko def, ndax doo tekkeeku. Da ngay tekkeeku. Ki lay yar da lay delloo ci sa borom subhanahu wa taala, wëlbati ko xamal la cër wi Yàlla am ci yow. Su boobaa naa koy faral di wax ci ne suñu sëriñ si ñu wekk fonk leen lool. Kuñ taqooloo loo war a wax mu leer na ne maam Abdou dina ko dégg, loo war a wax mu leer na sëñ Saliou dana ko dégg, loo war a wax mu leer na sa sëriñ bi nga sukk jébbalu wekk ko loolu fonk ko dana dégg li ngay wax, dana dooni saaga, dana doon jëw wala rambaaj. Xalaatoo te pourtant ñi ngi jëw ak rambaaj, Yàlla di dégg, Yàllaa tax ñu wekk sëriñ soosu di. Waaye gannaaw dañ leen a wekk te àgguñ ci Yàlla, loolu musiba la. Mooy fonk doom lool lool lool, wekk doom lool lool lool, bëgg a toroxal baayam moom. Doom dana ko nangu? Doom ju baax dana nangu nga wekk ko, fonk ko, toroxal baayam? Loolu mooy wekk sëñ Tuubaa, wekk Alaaji Malik, wekk Cheikh al Islam Baye Niass, ba kuñ taqooloon looy wax xool ko, looy def xool ko, wëlbatiku nag di wax lu bon, di jëf lu bon ci kanam suñ borom, yaakaar ne ñoom ñii dinañ la ko nangu. Xel nangu ko. Te bëgg bi nga leen bëgg sax baaxul, parce que boo bëggee sëñ Tuubaa wegoo yonent bi, wegoo Yàlla, bëgg sëñ Tuubaa googu ba njariñ la am? Bëgg Alaaji Maalik, bëgg Cheikh Moussa, ne ko gëm naa ko, wóolu naa ko, wëlbatiku nag sañ a saaga ci kanam Yàlla, sañ a wax lu bon ci kanam Yàlla, te Yàlla mënoo wax lu duwut ci kanamam rek, ndax lu mu fekkee wut jàppal ne amut, lépp la fekkee. Nee na fàdduma woon, fàdduma woon mooy maa ngi fi woon, waaye ni fi Yàlla nekkee nag mu ump ñu baree baree bari bañ koy fàtte. Seydina Aliou waaj dana ko sëñ bi da ngaa wéet, mu ne ko tuub ko, ki ma wéttali bu ëllëgee moo may àtte.
Wallaay dëgg la.
Te weeru koor daf ñu koy jàngal. Xam nga dañoo wooral Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, wooraluñ mbindeef yi. Bu doon mbindeef yi la ñuy wooral, man sañ naa beru sama néeg man képp, frigo baa ngi nii sedd guy, boisson ngi ci biir, man naan ko, mbindeef yi dañ koy xam. Waaye daf maa leer ne Yàlla mi ma sant koor, su ma laalee boisson bi Yàlla xam na ko, te moom laay wooral, coono ñàkk a lekk gi Yàlla laa koy defal. Gannaaw xam na su ma dogee mbindeef yi mën nañ ko bañ a xam, moo tax du ma naan. Waa léegi yoolu Yàlla yaakaar nga ne weeru koor rek la koy man daal. Loolu diiru dund la, abadan daa iman, weeru koor ak bu dul weeru koor, kay njaaloo, kay tux yàmbaak, kay naan sàngaraak, kay sàcc ak ku ci Yàlla yëgul amul. Yow kay yaa yëgul ne Yàlla yëg na la. Wala boo ko yëgee it, ragal Yàlla guy tax nga ragal a def loolu ci kanam Yàlla mu lay gis newu fa. Loolu nag xol bu yàqu koy waral. Moo tax sëriñ su matee sëriñ, sa xol lay réparé ci xeeti feebar yi. Du ne la bàyyil nangam, yaay dem ba yëg ne lii du sa cër. Yaa koy yëg. Moo tax ñu ne tere la nga bàyyi baax na, digal la nga def baax na, waaye yëgal sa bopp ne lii daf maa war nga nekk ca, lii waruma ma bàyyi ko moo gën. Doom joo xam ne balaa nga koo tere rek da nga ko cee fekk soo koy tere. Balaa nga koo defloo it da ngaa gis ne defu ko nga soo ko koy defloo du jigal. Doom ji gën mooy ji xam li ko war di ko def, xam li ko warul mu ba ko. Jàppal ne jaami Yàlla yi itam bi ci gën mooy bi ñu réparé ba xam na li ko war digganteem ak boromam nekk ca, xam li ko warul mu ba ko. Sëriñ nag su matee sëriñ bu la réparé nii ngay mel. Gannaaw bu réparé woo moom.
Mais est-ce que gisoo ne itam jëmm yu mel ne Cheikh Moussa dañoo rafle ci Sénégal? Parce que tout simplement tey boo xoolee ñoom seen jëmm rek, seen jëmm rek daf lay delloo si Yàlla. Xool leen seen jëmm rek daf lay delloo si Yàlla. Tey benn exemple ma lay jox mooy ku mel ne Cheikh Sëñ Cheikh Mati Lay, nga fekk fi mu dëkkoon, nga fekk ko ci ay baraak, te mu mën a dëkk ci ay climatiseur, nga fekk fi mu toog mënoon sol ay Getzner, nga gis ko mu sol yére bu oyof bu weex tàll, toog jàpp njàmburam. Est-ce que jëmm yooyu du ñoo manqué Sénégal pour nit ñi xool leen rek mën a delluwaat si Yàlla?
Waaw, dëgg la de. Waaye fi mu ne man jàpp ma ne sax jëmm ji moo la war a maas yow nga dellu ci Yàlla. Maanaam moom yitte jum am diggante ma borom wàccu la.
Moom nga war a am yow tamit.
Cheikh Moussa, Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, ay mbindeef lañ ñi ñun. Ñu bokk borom. Yàlla xamal leen lu ñu xamalul, sant ñu nag ñun ñu dem xami ko ci ñoom. Ñoom it ñu xamal ñu ko. Su ko defee niñ mel ñoom jombuñu. Dégg li ma bëgg wax, maanaam ay nawle lañ ci Yàlla. Cër bu ñu am Yàllaa leen ko jox. Te Yàlla du kuy ségrégation, bokkul ak mbindeef. Mbindeef nag mën naa yor yëfam, ngay doomam mu mosal la, ngay jàmbur muy tànn lu tuuti jox la, ñu dul jox.
di tànn ñu muy jox
Yàlla dana yëf yaa ngi nii, ku ko soxla ñëwal jël, ku ko soxlawul nag moom du la fekk si. Parce que jaayante moo koy may. Maam Cheikh Ibrahima Fallo, maam Thierno Birahim Daamal Daaru, sëñ Thierno Diouf Lambaye, mag ñi toppoon sëñ Tuubaa, ku ne la sëñ Tuubaa yor jëlee na ko fa. Te moo ne am na ay mbokk, am ami jàmbur yu ko toppoon. Waaye ku am ful la am fayda, doxee ni nga war a doxee di nga ko fa jëlee. Moo tax sëñ Moussa Ka ne defar na mbokk, defar na jàmbur, ba ñépp jag na nga daal di jàpp sa jàmbur. Kon ku ñëw defarul rek, gis nga ni ñooñu mel ngay mel. Waaye nag gannaaw mënoo xëy am ko, ñu mel noonu seenu bari daf ñuy dimbali.
Dëgg la.
Parce que mooy fi nga waxee, day am solo lool ñu mel noonu ñu leen di gis, ñu nekk suñu référence, ñu bàyyi leen xel. Waaye li ci ëpp mooy boo gisee ma waxee ni ma waxee ne niñ mel waruñoo jomb, waruñ koo jombale suñu bopp it, mooy ñu ci bëree bëri dañ leen di yéem rek yem fa. Ci sëñ Tuubaa, ci sëñ cey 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 ba kay sëñ Tuubaa bu ñëwoon ne ci yonent bi rek def ni nga def, yow
doo am lim am. Dëgg la.
Waaw, waaye sëñ Tuubaa dafa ne ci yonent bi maxat mahabbatiyal muxtaaru sayyiduna xubbil maxaaniya wal ahlina wala daal bëgg gi ma bëgg yonent bi saa sam dem na ba mënatumaa bëgg doom, mënatumaa bëgg mbokk, mënatumaa bëgg ku dul moom. Benn waaye ñëw ni sëñ Tuubaa naan ay wa rasool, ay wa rasool. Sëñ Tuubaa jënd rasool yëpp, rasool weñ la, doyewu ko dara, waaye baatu rasool bi mu ciy dégg moo tax sañu koo gàntal ndax bëgg yonent bi saa sallam. Xoolal loolu, waa ji dellu si waat ne ko indil naa la weñ ga ma la daan indil. Xamul ne baatu rasool bee tax sëñ bi jënd. Bu xamul sëñ bi dana ko indiwaat naa rasool
bi. Indi naa rasool bi, waaw.
Waaye dana ko indil naa la weñ ga ma la indiloon. Sëñ Tuubaa dana ko weñ moom amuñ ci genn soxla. Kon bëgg kilifa am moo tax. Waaye xoolal nag ni mu futti ko, liggéeyal ko ba mu leer ko ne làq na ngërëmam. Ku ko topp moom sëñ Tuubaa li muy def ci yow, boo fekkoon yonent bi du def ci yow lu wees loola.
Dëgg la.
Léegi ñun nag am nañ ko boru fay ko, fay ko, fay ko ni mu toppee kilifaam, ñu toppee ko noonu. Wax naay faral di wax ne ku sàggan billaay dinañ la wax ne la murit gaa ngi nii, nga ne murit gaa ngi nii, dox ci murit googu xëy dee dem safara mu bett la. Maa la wax loolu parce que dañ la koo yombalal, seggal la ko, seggal la ko, seggal la ko ba dootul soow, leneen la, poson la sax far ne la mi ngi nii. Murit goo xam ne woyof tooy la def. Kaay xam Yàlla nga ne du ma ko xam, kaay àgg ci Yàlla nga ne du ma ci àgg, kaay jub nga ne du ma jub, danaa sàcc, danaa fen, danaa njaal, danaa nangam ak nangam, bu màggal jotee ma màggali, bu fo jotee nga fo caaxaan nangam nangam. Yaakaar ne lii mooy Bàmba ji, lii mooy Sëñ Tuubaa ji. Xam nga loolu xel nanguwu ko. Moo tax Cheikh Moussa fii mu tibb woote fi mooy cosaan. Sëñ Tuubaa dane woon maa ngi bàyyi ko ci Yàlla di dellu ci Yàlla, ana ki nam ma dellu ci boromam.
Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ko soobu ne mes bu génnee xam boromam. Lii moo leen taxoon a jóg, lu leneen. Ku leen ne Sëñ Tuubaa leneen la woote lu dul yóbbu jaam bi ci boromam, ñëw foon ngir wane boppam de. Daf fee ñëwoon ngir wane Yàlla. Daf fee ñëwoon ngir delloo jaam ñi ci seen borom. Sëriñ bi ci lii la xëy, lii la gont ba xëy wàcc. Tribunal ba ku ko fay xaar def fa lu ko fa yóbbu. Waxu fa lu ko fa yóbbu. Te it bàyyil nañu fi jumtukaay ak yitte ju mat sëkk joo xam ne buñ ci jàppee doxe ko, maanaam soxlawuñ sëñ bi yowmal xiyaam sax di. Neexut a dégg nag. Yowmal xiyaam réglé la, ay réglage la. Waaye ñi ñu réglé ba pare dañ koy jarul réglage, parce que réglé nañ leen fii bañ ne cocc. Ñooñu penc ma dañ koy dégg rek, waaye duñ fa jaar sax. Parce que defuñ Yàlla lu leen Yàlla war a pencalee. Jub nañ, jubal nañ, sell nañ, sell ba fa sell yow. Te pourtant lii la. Lii kese la, yoon wi lii kese la.
Macha Allah. Alors sëñ Djily, foofu ji bi bëggoon naa aussi ñu wax par rapport ak situation dëkk bi, ni ñu gisee lëj-lëj yi am Sénégal wala dëkk bi sax lay wax, mais ak comportement yi ñuy gis dernièrement, xam ne peut-être daanuñ ko woon gis, mais lan moo changé? Qu'est-ce qui a changé ci xolu doomi aadama yi ba tax fi mu toll nii loo daanul woon dégg ngay dégg, loo daanul woon gis ngay gis? Est-ce que yar yi ni ñoo changé wala ñi ñu doon delloo ci Yàlla defatuñu nañu ko daan defe, ni ko mag yi baax yi daan defe, wala ñi ñu def royukaar jamono ji, est-ce que mat nañu ko? Est-ce que ñun ñu ngi ñuy delloo ci suñu borom ba tax yenn yi doon nekk ci suñu dënn yi fees ba dell ba doo ñimee def yenn yi, est-ce que du loolu moo disparaître?
Macha Allah, soxna Ba, wax dëgg Yàlla, man de léeg-léeg ma toog jàngat. Xam nga tey jàngat dafa am solo lool. Toog ba ci yàgg settantal, xalaat, xool jamono ji fii la toll. Fi jamono toll, boo ko settantalee war ngaa mën a am xalaat ci diir bu gàtt fan la jamono jëm.
Wallaay dëgg la.
Man damay faral di wax ne yàqkat yi, pas-pas biñ amee ci yàq ak xarañ giñ ci amee.
Wallaay.
Ñiy defar mënee wuñ ko noonu. Amee wuñ noonu sax
pas-pas bi dëgg la.
Da ngay am yéene defar lool, di nga gis ko am yitte ci njabootam.
Mais
bëgg ñu baax, bëgg ñu jub, inscrire leen ci école bu seer, far Yàlla ñu daje fa ak ñoo xam ne.
Wallaay.
Saay saay gi foo ko natt weesu na.
Wallaay.
Te morom li mu mën ci moromam, ndey ak baay mënu ko ci doom.
Wallaay.
Am na koo xam ne doomam moo ko jàngal nu ñuy WhatsAppee. Day mel ni doom yi ñoo raw waajur yi nuñ leen
Dëgg la.
Nuñ leen yar de. Da ngay am sa doom tëj ko ci biir néeg bi, bañ mu génn kër gi. Fekk ne fanaanul sax ci kër gi moom. Te génnul kër gi de.
Wallaay.
Jumtukaay la bu jamono indi.
Téléphone bi.
Téléphone bi mën na ko génnee ci mbedd, mën naa génnee leneenam ci biti. Am koo xam ne ma ngi koy bànneexoo foofa. Te doom ji génnul kër gi.
Dëgg la waaye.
Kon miire ko rek doyatul, waaye nan ngay def ba miire sa doom nag, nga xam ne donte ca mbedd ma nga ko sànni woon, dana xam fu mu war a teg tànkam, fu mu ko war a teggi. Yar bi mooy yaru lislaam. Te moo ne xoolal tey nit ñu ko ragal loowee, jël sa doom war a yóbbu daara ja, wala sa doom ne la bàyyi damaa bëgg a laxasaayu ji, da nga naan ko mukk ci àddina, foo laxasaayu jëm? Te moo ne Maam Cheikh Fall miñ naw ñu tey daa laxasaayu ji woon si.
Wallaay.
Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dañoo gàddaayoon seeni liggéey, gàddaay seeni njaboot ak nangam, wuti Yàlla ba am ko. Biñ demee ba am Yàlla nag, moo leen jural defaru goo xam ne boo leen sànni woon ci diggi yéeféer, ñoom ñooy soppi yéeféer yi, waaye yéeféer yi mënatuñ leen a soppi. Loolu nag processus bu sori la.
Waaw.
Parce que defaru yombul, baax yombul, léegi nag bon moom dafa yomb.
Dafa yomb.
Moom noonu la Yàlla bindee àddina. Moo tax ku góorgóorlu dëgg-dëgg doo baax.
Wallaay dëgg la.
Kër mën nga ko tabax ci 30 at, ndaraan jaar fa daane ko ci benn Ñaari fan.
Ci benn fan.
Wallaay.
Waaye ku leen ne sama kër gi maa ngi ko tabax ci 2 fan, 3 fan, da ngay xam ne këru gént la.
Dëgg la.
Waaye du këru dëgg. Loolu mooy defar ak tabax dafa yàgg. Te tabax kër, tabax nit a ko gën a jafe. Parce que mën ngay tabax am kuy màbbu te yow yëgu ko. Te fa la jamono toll. Mën ngaa am sëriñ ba gën a mat sëriñ. Sëriñ bi bu roofee ñaar, am na ko rocci 10.
Dëgg la.
Ñoom sëñ TikTok li ñuy jël ci waxtu yi ñin Kenn xamul nu ñu toll.
Wallaay.
Wallaay.
Te en retour lan la lay jox?
Dara.
En retour lan la lay jox? Jar naa xalaat de. Mën ngaa scroller pendant 2 heures de temps, 3 heures de temps, sonn teg.
Teg sonn, da ngay sonn rek bàyyi de.
Moo raw dorog. Xoolal, moo raw dorog. Man fi ne jamono néew néew na nga wax ba pare te waxu ko, te lenn la de, maanaam dafa jàppandal te nit curiosité am moom lañ exploité. Doomu aadama boo defaat nii ngëp di xool di xool, boo xefee danaan kii lu mu yor ci loxoom. Def nañu ko ci ay série par épisode, di la ko mosal, di ko jeexalee foo xam ne yaa ngi am yéene lan mooy ñëw après. Moo tax nga koy Alors que yow dafa mel ni dañoo jël ndox dugal ko ci butéel, bënn ko, ndox mi bu jeexee nga dee, te mi ngi root, mi ngi rot moom.
Da ngay dem suivre.
Léegi est-ce que war ngaa am jotu am loo xam ne day siicu sa temps te en retour du la jox dara loo xam ne da lay dimbali ci li taxoon Yàlla indi la fi? Amul. Benn match Ligue des champions bëgguñu mu raw ñu, te tubaab bi tàggat na jumtukaay yoo xam ne ca yow fële lay nekk ca Europe. Di la ko jox.
Nga toog fii di ko seetaan. Dëgg la.
Def ay film fu soree sori. Dem ba indi la Netflix mu jàppandi. Fi ne Starlink bi ngi ñëw, day dem ba fa gën a sori ci réew mi dana am connexion.
Ak connexion bu gaaw.
Fépp gaaw lool. Léegi kon nu ñuy def ak suñu téléphone yi, fu ñu jëm ak moom? Te waajaluñ ñu, maanaam waajaluñ ñu te niñ ko war a jëfandikoo en retour mu bañ a gàllankoor suñu jàng. Gis nga école yi, billaay bu ñu régulé wul ni ñuy jëfandikoo connexion, bisa ngi ñëw boo xam di nga am sa prix di xool lauréat, moo xam concours général wala dara, am jafe-jafe jox ko nit ko am moyen. Nilaar la ñuy doon parce que facilité la.
Ba pare am moyen.
Jéggi na dayoo te liñ ciy def dafa jege bakkan.
Intelligence artificielle bi sax commencé.
IA tax nañ ba mu ngi noonu, lu ko gën a yéeme amul.
Loo ko laaj
mu indil la ko. Te alors que mën nañ koo exploiter parce que dafa mel ni oto rek, xam nga oto warta ñëw nga naan damay yéeg fas. Parce que maam fas la daan yéeg ak déedéet. IA tam jàpp na dañ ko war a exploiter, am na solo lool, baax na lool, waaye buñ baaxee. La science n'est ni bonne ni mauvaise, c'est l'homme qui est bon ou mauvais.
C'est vrai.
L'homme bon utilise positivement la science, l'homme mauvais l'utilise négativement.
D'une manière Négative.
Paaka wax dëgg Yàlla mën nañ cee def lu baax buñ baaxee, waaye agresseur moom lay yor ngir jël li ci poste sëñ Daawda. Kon jumtukaay yii fi ne yëpp mën naa baax, waaye buñ baaxee. Dafa mel nag liy baaxal nit foofu lañ sakk nag, fexe ba ragal loo ko ñin ñi. Boo nee daara Alxuraan ñu ne déedéet, boo nee sëriñ si ñu ne déedéet, boo nee diine, boo nee loo wax ñu ne nangam nangam, ñu ne acca.
Baaxul.
Day dem ba mbon gi sax boo xefee mu rogalaat fa. Ca daara ja lañ ko tooñee ba tey jii mi ngi ëmb boo xam ne kanam ko ëmb.
Gis naa ko ah.
Yu doy waar yuñ ci wax.
Ci géejawaay.
Te xoolal niñ koy exploité. Xoolal niñ koy exploité, jiggi na dayoo, day siiw. Fi ne lu xew ci daara Alxuraan wala mu xew ci daara tarbiya wala dara, sëriñ bi nangam ak nangam, danañ ko yëkkati ba ñun ñëpp tiit Ragal.
Dañ koy médiatiser ko.
Alors que ana ñiy jubal di def lu baax, di sellal nangam ak nangam ak nangam, bari nañ, waaye bëgg nit ñi am phobie bi, ragal ko. Léegi nu ñuy def? Duñ bon, dañuy daal di bon. Waajur yi itam jamono njatt leen ba nga xam ne jot giñ war a am dëgg-dëgg toppatoo seen njaboot, xool seen yar, seen teggin, saytu leen, xam fi seen doom di dox ak ci fi mu toll, daanaka jafe. Day dem ba yàgg góor gi moo leen waxtaan 10 minutes parce que mi ngi ci yeneeni onde. Yow jamono indil na la yeneen série ak yeneen film ak yeneen xbet ak tout lu ne jàppandal na ci sa téléphone. Nga xam ne xale bi toog ak téléphone bi moo ko gënal toog ak ndeyam ak baayam, bay tànk ci ñoom naan day jël ci ñoom loo xam ne njariñ. Kon fu jamono jëm, téléphone lu ne mën na cee nekk, carte xaalis ñu ngi ko ci def. Nga xam ne nit li mu bëggoon mooy bañ a feeñ. Léegi nag sutura mooy nekk sa biir néeg na di carte xaalis. Boo tegee jóge na ci sa poos, tàbbi ci poosam, boo gañee mu yor la ko ci sa poos, nga mën a génn faj sa soxla. Kon fu fuñ jëm léegi, nan lañ ñuy yaree, tàggat ñu ba nga xam ne xoolal lu doy waar li ma lay wax nii tey. Buñ nee naar bi ci réewu jullit, yaakaar naa ne xel yëpp ki mu waroon a daj mooy Seydina wa alayhi salaatu wasalaam. Waaye tey buñ nee naar bi, lu xel di daj?
Xbet.
Kéemaan la.
Carte bi dëgg la.
Mooy naar bi nga xam ne moom la ñu war a ñëpp war a topp.
Yéeme na pour wane ne yàqu gi, ah, ku ci amul pas-pas dëgg-dëgg, ku ci amul farlu dëgg-dëgg, boo xefee yow sax rawale sa bopp du yomb, sàkkaa ngay raw di rawale. Léegi nag kilifa yu mel ni ñoom Cheikh Moussa, Cheikhul Khadim, Seydi Hadji Malick, Cheikh al Islam Baye Niass, Seydina Limaamu, Yàlla da leen a baaxal ñu bàyyi fi ay jumtukaay yoo xam ne jumtukaay yu defar la, mbaax la. Waaye ñoom liñ ci liggéeyee woon ci mbaax ak yiw ak ngërëmal Yàlla, mais bi ñuy dem yóbbaale nañ ko.
Dëgg la.
Waaye jumtukaay yaa ngi fi ba léegi. Mi ngi mel ni docteur bi fi doon faj rek, mën naa di dem génn àddina, waaye jumtukaay yam doon fajee ak xam-xam ba mu doon fajee, ndax du ko yóbbaale? Yóbbaale wu ko. Fii la bàyyi jumtukaay yi. Loola waral boo feebaree dem fekkaat fa keneen, moom lam mënoon kii mën la koo defal.
Dëgg la.
Waaye day fekk nag mu jàngi ko, mais bu dul loolu du sotti. Ñun nag réew mi dañuy faral di jaawale sëriñ ak doomu sëriñ. Bokkul. Sëriñ mën naa doon sëriñ de, jur koo xam ne mën naa doon sëriñ ni moom, waaye day fekk fi sëriñ bi jaar ba doon sëriñ, mu jaar fa moom itam ba doon sëriñ. Kooku boo ñëwee seetsi ko, lu war sa digganteeg waajuro boo ko fi fekkoon moom dana ko man.
Macha Allah.
Mooy docteur bi nga xam ne daa jur doomam muy docteur ni moom. Sànq rek maa ngi jaar ci kër goo xam ne noonu la demee. Ana docteur? Ñu ne mi ngi ci kaw. Fekk boobu yow baay bi nga soxla. Fekk ndekete doom ji it jàng na docteur ni baay bi, ba ñoom ñaar ñëpp bokk màqaama bi.
Macha Allah.
Boo nee docteur boo xefee ñu yóbbu la ci doom ji, boo nee docteur boo xefee ñu yóbbu la ci baay bi. Ndekete baay bi new fi, doom jee fi ne. Mais daa mel ni kenn ki la buñ bokkee nag branche yi ñu jàng.
Dëgg la.
Léegi nag bu dee fii nag dañuy yaakaar ne diw sëriñ la, kum jur sëriñ la, kookee kum jur sëriñ la, diw taalibe la, kum jur taalibe la, kookee kum jur taalibe la. Cheikh Moussa xam nga lu mu ci daan teg? Ñu topp askan wi nag jëm fu kenn xamul. Cheikh Moussa ne du dëgg de.
Du dëgg de. Waxaat ba tey ne bu dee tiflit wee la tax a jóg ci sëriñ bi, nee na demal ci yaay ak baay, seen tiflit waa gën ci yow.
Dëgg la.
Mooy sëriñ bi na ma ñaanal rek, demal sa ndey ak sa baay nga seddal seen xol, su ko defee mu ñaanal la. Bu dee askan bi doo ci bokk, maanaam doo topp sëriñ ba ni mu sant nga sant ko. Kon lan ngeen war a àndee? Mooy defaru gii may wax.
Wallaay dëgg la.
Na defaru mel ni mu war a mel, su ko defee nga topp ngir mu defar la ba nga mel ni nga war a mel. Su boobaa laa wax ne yow man xiyaam doo ko fa xaar ngir mu jàll la. La lay tax a jàll fii la la ko joxe nga jëfandikoo. Mooy relation élève professeur. Professeurs yi soxla wuñ leen bisu examen. Boo leen soxla woon sax duñ leen may règlement bi ngir ñu ñëw.
Ci salle de classe yi.
Parce que bàyyee nañ la ak moom diir bu doy sëkk pendant 9 mois, 10 mois yaa ngi ak moom. Mooy ñëw ngay assister di la wax di la nangam nangam liñ lay laaj ak leçon yi du programme bi du maanaam lañ lay laaj examen du génn programme. Yow man xam noonu la mel. Lañ fay wuteeg di ko sàkku jéeg yëpp, mais fii lañ koy bàyyee. Sëriñ bi nag wan la ne la mbay mu rafet nii la gannaaw buum ci nekkee nag moom. Jàngal la noo ciy nekkee bu yow man xiyaamee ngeen góob mucc. Moo tax Cheikh Moussa loolu daan wax, yow man xiyaam ku ma fa yaakaar it yore lu ma la fa dara. Li ma séq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, bu ëllëgee Yàlla bokkuñu fay. Ci wax na dëgg de. Waaye mën naa jaamu Yàlla yow yaafuusal, mën naa jaamu Yàlla yow nga yaafuus, bu yow man xiyaamee lu ma am nga am ca, wóorul.
Wóorul de.
Te du dëgg sax.
Waaw, wóorul.
Wóorul di. Fi mu jaar bay am ci Yàlla dara, bu la ko xamalee ndax doo fa jaar ba am ko. Te pourtant lii la Sëñ Tuubaa jàngale de, wala tuxassis fadla rabbin xat allah mu ne bisi taqadumin faqat fa tajahala is rubama uri fatan ma qara ma gaaba aman qablu sura. Nee na bul jël ngëneeli Yàlla yi jagleel ko ñu jiitu woon. Tey kan mooy toog sëñ laay di nga toog ne xaalis de bàyyee ko amoon man jarul ma koy wut. Xaalis maama ko amoon jarul ma koy wut. Wala xaalis askan sàngam ñoo ko moom. Askan wi daal ku ci bokk dina am xaalis, ku ca bokkul jarul ngay sonn. Ku ko nangu? Kenn nangu ko. Te pourtant daa mel ni diine loolu ñu ko bëgg a defal. Diine daal daa am askan yoo xam ne ñoo ko moom. Ba buñ nee kër yi diine xel daj leen.
Ci ñoom la ñuy dem.
Ñun ñi ci bokkul këru lu ñu yor. Waaye yoruñ këru yéeféer. Loolu Yàlla defu ko.
Wallaay dëgg la.
Yàlla suñ borom lépp loo xënte woo te muy dëgg ci yow, nga sàkk ko ni nga ko war a sàkkoo, dana ko teg sa loxo.
Macha Allah.
Muy wilaaya, muy xutbaaniya, muy lépp lu mën a doon ci lu baax. Boo ko bëggee te muy dëgg ci yow, wut ko rek. Boo ko wutee dana ko teg sa loxo. Li am solo nag mooy rafetu wutin ak wutee ko foo xam ne ma nga fa.
Dëgg la.
Bu fa nekkee rek di nga ko fa jëlee. Te mat naa bàyyi xel na ndax jamono tëre dina, jamono yàqu na ni ko soxna mami waxee.
Wallaay.
Waaw, jikko yi moom crise des valeurs bi moom foo ko natt, waaye nag dafa am lu ko jur, processus la. Tey mënuñoo dund bëgg a kàccit Yàlla ci suñu biir dund, wëlbati ko bëgg a jag, mënul nekk.
Wallaay.
Nit li koy jagal dëgg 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 maanaam dund Yàlla la, wéetal boromam, bàyyi xel diggante ak boromam. Loolu mooy defar.
Kennal Yàlla.
Bu dul loolu moom weesoo yàqu saa su ne. Nit mën naa góorgóorlu ba yar la, tënk la, nga am yoo bëggul, am yooyu bañ, am yoo nangam na, mais day am situation yooyu toll yoo xam ne boo xefee rek bëgg daraja, bëgg siiw, bëgg nangam, boo seetloo yooyu lañ lay meebee sax. Soo bëggee àgg tel station, kon kat jox ma lii, te yow loolu nga koy jox, du fa bàyyi sa ngor, du fa bàyyi sa jom, du fa bàyyi sa fulla.
Macha Allah.
Te yooyu mooy valeur. Malheureusement bi ñu jëlee valeur nag def ko xaalis, nga xam ne nit ki yaa ngi koy évaluer ci nim solo, yaa ngi koy évaluer ba xam gaare na oto, yaa ngi koy évaluer ba xam am na xaalis. Moo tax benn waay waxoon lu xorom, dana waa ji daa ñàkk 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 ba xaalis rek la am, daa ñàkk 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 ba xaalis rek la am. Kooku lim jàppee am du xaalis.
Du xaalis.
Waaye wax la bu xaw a juunu. Nit ku ñàkk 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 ba xaalis rek la am.
Wallaay.
Alors que ñun jàpp nañ ne ki am pire mooy ki am xaalis.
Ki am xaalis.
Waaye ndekete waa ji ñàkk naa ñàkk ñàkk ba xaalis rek la am.
Xaalis rek la am.
Fekk ne lim ñàkk moo gën fuuf xaalis.
Macha Allah.
Parce que lim ñàkk mooy ay jikko. Lim ñàkk mooy ay valeur. Te loolu la ñëw bu ñu nee crise des valeurs di crise u xaalis, waaye crise u jikko ju rafet la.
Dëgg la.
Kon mooy valeur. Même bu fa xaalis nekkee te jikko newu fa, xaalis moom daanaka dalay yeew buum di la diri foo xam ne gënu ci yow. Waaye bu fa valeur nekkee, valeur mooy yeew buum xaalis di ko tàbbal ci kan yoo xam ne maanaam day dellu siwaat jëriñ la. C'est un bon maître, c'est un bon serviteur et un mauvais maître, loolu la waa ji waxoon. Waaw, dafa war a daw say service, waaye warulaa yilif nag ngay daw ay service.
Dëgg la, dëgg la sëñ Djily. Wax dëgg Yàlla, li ma naqari rek mooy temps bii di jeex. Te wax dëgg Yàlla lii waruñ di ko amal benn yoon ci weeru koor gi. Lii dañ koy war a am ay plusieurs fois yoo xamante ne macha Allah dinañu permettre que nit ñi mën a dellu à la source, dellu ci li nga xamante ne moom mooy l'essentiel, bàyyi di nekk ci dans le superficiel ak futilité yi. Sëñ.
Jiili, wax dëgg Yàlla kontaan nañu, sëñ Jibi Sey, kontaan nañu lool, macha Allah, ci amaat la ci plateau bi le. Xanaa laa ñu def benn dernier tour de table, daal di bàyyeeg suñu orchestre bu baax bi di benn galañ Zikrola, ñu daal di tëj langue bi. Waaye laataa loolu, sëñ Jili, ñu kontaanoon lool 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 ci yow, nga def sa dernier mot ak say conseils yi ngay dénk ndaw ñi.
Waaw, jërëjëf soxna Mamy, ñun tam am nañ mbégte lool. Waaw, am nañ mbégte lool, moo tax sëñ Pa Cissé ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ndax teewaay bi fii saa su ne ci moom lay jaare. Sëñ laa yow itam ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw, jotaay la boo xam ne wax dëgg Yàlla dañ koy bàyyi xel, te saa bu ngeen ko bëggee moom dinañ am kersa gàntal ko, xalaatuñ ko sax. Yal na Yàlla mottali. Nuyu sama jigéen ji soxna Jaara di sama mbokk, ñu ànd jóge ba Tivaouane Peulh ñëw. Ñaan Yàlla suñu borom rek, li may faral di wax mooy xol bi saa bu ko Yàlla xoolee, Yàlla na ci gis boppam. Parce que loolu mooy lépp. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daraan wax ne xol loo ci duy yaakaar ne dana ko feesal ba sa xol féex, nee na da ngay nax sa bopp, kàmb bu guree la fay bàyyi. Yàlla képpay dikk mu fees dell, te du tee yee ñëw de, yéene mën naa ñëw te du yàq dara. Waaye gis nga yooyu bu ñu fa jiitoo, maanaam Yàlla du dugg, te Yàlla bu duggee yee bu ñëwee da koy soppi, Yàlla kese lay doon. Waaw, duñ la yàqal dara dara dara. Cheikh Islam Baye daraan ñaan ne Yàlla na Yàlla feesal dellu xol yi ak boppam, te feesal loxo yi ak àddina. Mu ne lu tax bu Yàlla feesee dell ci xol yi, su boobaa loxo yi bu feesee ak àddina du ñu lor.
Dëgg la.
Waaye ñun dañuy yóotu ji àddina ak loxo yi, te xol bi daanaka àddinaay nekkaale ci biir.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Te ak a naqaree xàmmee. Fi ne nit mën naa solu ba ne ñogg, waaw, sol lu seer, gaare oto bu seer, bàyyi ko ci kër gu seer, te fekk na àdduna nekkul ci xolam.
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Noonu la nit mënee yeewoo ci néegu ñax, yorul lu bari, te fekk na ak a bëgg àddina. Waaw, da ko yorul rek. Waaye bu ko yoroon mën naa doxee noo xam ne mën naa yéeme. Kon du ci foofu, du ci saayir bi, mais ci pas-pas bi la, ci xol.
Dëgg la.
Boo bëggee Yàlla nag te mu wér, day dem ba Yàlla da lay gënal yooyu yëpp. Xaalis du dox sa diggante ak Yàlla, oto du dox, kër ak yooyu yëpp jumtukaay lay doon yoo xam ne li soxna Rabia daan na ko wax, daan wax ne maa ngi fi rek di naxanteeg àddina ngir jël fi yóbbal bu moom may ngërëm. Wax nañ ne génn na bis daw yor ndox ak sawara, ñu ne ko soxna si foo jëm ak ndox mi? Mu ne ndox mi daf ko bëgg a sotti ci sawara, su ko defee sawara fay, sawara sim yor mu sotti ko ci àjjana, àjjana tàkk. Su ko defee ñun ñëpp jàkkaarloog jëmm Yàlla di ko jaamu te Yàlla rek tax. Bari na koy jaamu di xënt sonn, bu àjjana xewi woon, boo xefee dootu ko def. Am koo xam ne bu safara fayoon dootul jaamu Yàlla, sawara la ragal, àjjana la bëgg.
Dëgg la.
Tax a jaamu te ba tey loolu kiiraay la. Waaye bu bëgg Yàlla amee itam wér, suba jaamu Yàlla danañu jàppandal loolu. Su ko defee ñuy lancé waale bisu siyaar daaru bi.
Waaw.
Nekk incha Allah le 28 mars.
Le 28 mars.
Ñu siyaare waale suñu xalifa sang bi Seydina Aliou Cissé. Ñaanal ko Yàlla suñu borom doolu ko fee yàggal lool te wéral ko, mooy ki woote bis boobu. Noonu la ñuy siyaaree sang yi nga xam ne buñ jotee ci leer gi, ñoom ñoo ñu ko jottali, te mënuñ cee ñàkk a tudd sang bi Cheikh Moussa Touré ak mboolem waa Daara Masukul Huda. Tudd tam sang bi Cheikh Souleymane Niane, nuyu ko, siyaare ko, siyaare Cheikh Ndiour. Dama leen ciy jiitu après ngeen mottali. Siyaare ko bu baax a baax a baax. Ak mbooleem góor Yàlla yi nga xam ne ñoo bokk jotaay bi ak ña toog ca kër ya. Yàlla nañ Yàlla yóbbu ci siyaar bi, ñu dem ak jàmm, dikkaat ak jàmm.